Faratay cangaay ci ni mu ko wàññee ñeent la. Ba ci jëkk mooy yéene. Yéene ji mooy dogu ci joox faratay cangaay li ndax Yàllaa ko farataal ci moom. Ñaareel ba mooy mu matale mboolem yaram wi fu ne ndox àgg fa. Ñetteel bi nag mooy na bomb boole ci, ndax bu fa ndox àggee te mën a bomb te bomb ti du doy, te aajowoo li ñuy wax ragg te mooy bomb, mu def ko boole ca muy ñett. Ba ko ñeenteel nag mooy sësale, bu xasee tàmbalee sangu farata bu mu ko dagg di waxi leneen mbaa muy defi leneen ba mu yàgg ci tayam, bu ko defee rek te tey ko lam defoon lépp day yàqu. Daa wax ne sunnay cangaay mook farata yi ñoo tolloob lim, lu ci nekk ñeent la. Sunna bi njëkk ci sunnay cangaay mooy mu njëkk raxas ay loxoom ba ca fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara yetti yoon, nañ ko daan defee ci njàpp lañ koy defee ci cangaay. Nga tekki nag galaxndiku ak saraxndiku muy ñett, nga ñeenteele masa bën bënu nopp ba, ndax li nga mën a jàpp ci nopp bi moom bu dee cangaayu farata dañ koy boole ci farata yi mel ni dënn beeg biir bi. Moo tax mu naa liñ mën a jàpp ci nopp bi moom la cay feeñ ak la ca làqooyam des ko war a raxas muy farata ni dënn beeg biir bi. Bën bën nopp ba ca biir nag mu loqar ci ko la wax ne sunna la. Su fekkee ne jàpp na njàpp benn benn ci biir cangaay li, kon galaxndiku ba mu galaxndiku ca njàpp ma ak saraxndiku ba ak raxas loxo ya ca bu muy tàmbali ak masaagam masa nopp ya, loola doy na. Bu fekkee dafa sangu farata kese nag te boolewu ci jàpp nag, kon na def sunna yooyu muy galaxndiku, saraxndiku ak masa bën bën nopp ya, ndax fekk na moom ba muy tàmbali xëy na tàmbale woon na raxas loxo yi ñetti yoon ba fa ñuy takk montar. Ñu bañ a fàtte ne cangaay moom ndegam lépp luy feeñ ci yaram wi raxas ko day farata. Kon fu mu tàmbalee cangaay la rek baax na, bu ko neexoon tàmbalee ca bopp ba rek raxas muy wàcc. Daa wax ne li waral sangu farata yett la. Benn ba mooy jigéen ju amee woon baax muy reegal ba mu jeex war naa sangu farata. Ñaareel ba mooy jigéen ju amee woon dereti wasin ba mu jeex ba tey war naa sangu farata. Ñetteel bi nag mooy janaaba. Mu ne janaaba nag dañ koy def yaari wàll. Genn wàll gi mooy amul sax jote góor ak jigéen, waaye maniyu génn na ànd ak bànneex boo xam ne daana ko génne, mel ne jonjoo ci yaram wala fóonante wala sax xalaat bu yàgg-yàgg wala xool bu yàgg-yàgg yépp mën naa génne maniyu te génn ga ànd ak bànneex. Saa yu maniyu génnee te ànd ak bànneex mel noonu nag sangu farata daldi war. Bu fekkee ne maniyu daa génn ci nelaw sax moom duñ ca takk kooko yëg na ko yëgu ko, am na ci bànneexam amu ca bànneex, ndax kuy nelaw moom mënta takk ay mbiram. Waaye bu fekkee ne daal kooku nelawut moom su man yu génnee ci moom lay tax sangu farata war ko ca mooy mu ànd ak bànneex te doon ba ko daan génne naka jekk. Su man yu ma génnoon te àndut ak bànneex ni ki jiit fett ko rek mu génn, njàpp may toj ak ñu war koo raxas ndax sobe la, waaye sangu farata waru ca. Su man yu génnoon ànd ak bànneex, waaye boobu bànneex moom bokkute bu ko daa génne ni ki jurgóotu mi ñu waxoon, loolu it daa toj njàpp rek ak ñu war koo raxas, waaye du waral sangu farata. Waaye lii ñu tudd léegi nag du jote sax ci sawukaay, waaye bànneex ko génne bu ko baaxoo génne, ndax laalante ci yaram ak xalaat bu yàgg ak xool bu yàgg yépp mën na koo génne. Bu ko yooyu génnee nag sangu farata dal di war. Ñaareel bi nag moom mooy bu awra yi góor gi demee ci jeneen awra, duñ ko takk ci góor dugal bopp sawukaayam ci sawukaayu jigéen, doonte sax dafa dugal bopp sawukaay ba ci buntu suuf, Moo xam buntu suuf ba bu góor la wala bu jigéen, wala doonte sax dafa dugal bopp sawukaay ba ci leneen loo xam ne sax du doomi aadama, niki am xar wala bëy, ak sax doonte loolee daa fekk mu génn àdduna fekkutoon muy dund. Saa yoo xam ne daal bopp sawukaayu mukallaf mi dem na ci awray keneen mbaa leneen rek, sangu farata dal di koy war. Duñ ca seet ba xam ndax dara génn na ci mànniyu mbaa dara génnut. Li tax sax ñu naa su bopp ba duggee dañoo jëlale bu lépp lépp duggee, moo tax ñu naa su bopp ba duggee rek sangu farata dal di war. Ku tëdd nag gént mel ne kuy jote jote góor ak jigéen, waaye taxul nag dara génn ci moom, dara waru ko ca. Su dara génnoon nag sangu farata war ko, waaye ndegam gént na def jote boobu waaye taxul dara génn rek, kon sangu farata waru ko. Ku gis nag ci ay yéreem mbaa fa muy tëdd loo xam ne wóor na ko ne maniyu la, te it daa yëgut waxtu mu génn ci moom, waaye ci moom lay war a génne ndax yére ay yéreema mbaa fam ko gis ca lal ba moo fay tëdd. Kon ndegam xamul waxtu mu génn ci moom, day sangu farata ba noppi nag seet nelaw ya mujj nelaw te lu mel noonu xaj ca, mu seet julli gu mu fi julliwaat rek, bu sangoo farata ba noppi mu baamuwaat ko. Mel ne mu xaar ba takkusaan jot mu wis ci tubéyam mbaa fa muy tëdd loo xam ne wóor na ko ne man yu la te it ci moom la génne, waaye xamul nag kañ la génn. Kon day seet ba xam yan nelaw yu am doole la mujj nelaw yoo xam ne loolu mën na caa génn. Mel ne mu gis ne moom daal ci guddi gi rek la nelawoon nelaw yu demee noonu. Kon day sangu farata ba noppi nag baamuwaat jullik suba, baamuwaat jullik tisbaar. Su fekkee ajuma la woon, ajuma la julli woon, mu baamuwaat ko muy tisbaar. Su fekkee julli woon na takkusaan itam, bu sangoo ba noppi baamuwaat takkusaan. Waaye nag la jiitu woon nelaw yooyee moom du ko faale, na seet rek li mu fi jot a julliwaat ci gannaaw nelaw yu diis yooyu nga xam ne loolu xaj na ca.